Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, di ko tàmbale waa kër docteur ñi bànqaasoo ci SAMU national. Alxames bi ak àjjuma ji du ñu liggéey, dañuy grève ndax yëglu nañ fi ay yooni yoon, waaye saafara wuñu dara ci seeni jàngoro. Ba tax jàpp nañ ni grève moo fi sës, danañ ko amal 2 fan ci Sénégal bi yëpp nag. Ñoom SAMU national, fuñ ci doon yëngu dañuy taxaw. Reportage Yaay Kumba Ndiaye, Pape Sangone Mbaye ci leeral.
Le SAMU national paralysé à cause d'un mouvement d'humeur du personnel des urgences préhospitalières.
Donc li ñu fi dajale tey mooy ñaxtu par rapport ak situation bi am ci suñ service bi. Moo tax lëkkaloo ñaari syndicats yi, muy SAMES ak SUTSAS section SAMU, donc ñëwoon di jooytu ci autorités yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, ñoo ñu jiital, à savoir son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko et le ministre de la santé docteur Ibrahima Sy. Doon ko wax ne ko liggéeykat yi nekk SAMU national ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar, te jafe-jafe yi malgré mi ngi am, mais teewul ñi ngi takk suñ tubéy ba mu dëgër di liggéey.
Le personnel soignant liste une dizaine de points de revendication au cours de ce rassemblement.
Ñu jégalu ci nasaraan bi rax ci élément wolof boobu, dinañ ci dellu siwaat bu yembe fileek xibaar yi di jeex. Ñu àddu jëmale ci Union européenne ak Sénégal. Accord de pêche yi ñu séq, weeru novembre bi nu dëgmal ci lay jeex. Ba tax ambassadeur Union européenne bi fii ci Sénégal di wuyoo Jean-Marc Pisani ak i ñoñam daal dina ci addu. Ambassadeur Union européenne yi jàkkaarloog taskati xibaar yi, waxtaanee lu bëri te wuute. Habib Faye ci leeral.
Fan yëpp la ñuy dégg bokk na ci annulé nañ accord de pêche diggante Sénégal ak réew tugal yi. Loole ñu koy waxtaanee. Am nam amul, ambassadeur bu Union européenne fii ci biir Sénégal wax ne lii amul benn yoon.
Et il est en vigueur jusqu'à la fin de cette année, jusqu'en novembre de cette année.
La cay dëgg te it partenariat boobee ma ngay gën di wëy, dana jeex nag ca weeru novembre gi ñu dëgmal. Nappkat yu doomi Europe yi ñoom ci seen bopp dañoo am quota wu jën nga ñu war a napp. Bu weesoo accord de pêche ya nga xamante ni it am na leneen la ñu waxtaane ci seen ndaje taskatu xibaar yi, ñoom ambassadeur européen yi, bokk na ci ndaw ñi. Mu doon lu leen soxal, seen i yitte la, ndax bari nay projet yoo xamante ni def nañ ko ci ñoom. Ndaw ñooñee am lu yées 19 at, xaaju téeméer boo jël la ci Sénégal. Waa Union européenne ne partenariat bi tax na ay projet de formation amal nañu ko ngir mën a dakkal li ñu duppee màngaani bi ci ndaw ñi. Leneen, consulat français bi ne ca atum 2023 bëri na ay dossiers yoo xamante ni càmbar na ko ci demande visa, toll na ci 46 000. Ci loolu ñoom étudiants yi nag ca place bu baax ba la ñu nekk ca yi ñu jot a nangu may leen visa ñu dem ca tugal jàngi ji. Beneenuk laaj bu samp moo di document confidentiel bi ñu doon nëbb ñeel wàllum ngóor jigéen fii ci Sénégal. Loole am na ko am déet? Jean-Marc Pisani ne du dëgg, te it fas yéenewut benn yoon porter plainte ña ko wax.
Mais j'ai pas besoin de porter plainte. Je pense que ma réponse d'ambassadeur suffit. Ce document n'existe pas.
Gis nañ ministère de la pêche siiwal lii mu gaal yi nga xam ni may leen nen ñu napp fii ci Sénégal. Naka la ko nappkat ya ca Ndar gisee? Ca Ndar googu la ñuy dem, Ousseynou Diop, Habib Seck ci leeral.
Fësal liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk ci waxu Sénégal yi di napp, loolee gouvernement bu yees bi daan na koy amal ci diwaan Ndar gi nag. Lu ñu rafetlu la, nappkat yi ak syndicaliste yi gis ni loolee moom la ñu doon xaar.
Biir géej di ko laaw dana wàcc, mool yi mën si jot. Loolu moom du def lu rafetlu ko, nan ko góorgóorlu loolu ñu dëggal seen bopp.
Day yàq suñu liggéey, wax dëgg fa yàlla. Moom dañuy préparer, jàpp suñu jën, laaw suñu jën, ñëw jaay doole.
Si gis-gisu Moustapha Dieng, secrétaire général pêcheur autonome yi nekk ci Sénégal, moom jàpp na ni bateau yi lim bi nga xamante ni fësal na ko am na lu des. Moo gis ni kon liste bi matul.
Waaw, bokkuñu si. Mooy ñi nga xam seen licence dafa waroon jeex, maanaam mois de mai, dañ koy dugalaat pour ñu renouveler waat ko, parce que par at lañ koy renouveler. Mais bateau yooyu ñaata lañu?
Tey jii liste bi soo ko xoolee presque man gisuma ci bateau Union européenne yi. Te ñun Sénégal suñu diggante ak Union européenne rek dañ leen may depuis 2014 ba léegi, dañ leen may ñuy indi 45 bateau di napp fii.
Moom mi ngi ñaan nguur gi projet bi nga xamante ni gëmloo nañ ko Sénégalais yi, loolee ñu gën ci taxaw. Bokk na ci bateau industriel yi bañ a napp lu toll ci 12 miles.
Waaw, mi nga xam ne gouvernement bi fi nekk actuellement moom lañ ñuy jaay mooy lan? Mooy ñoom suñu jëlee nguur gi daañu delloo si napp gi na mu meloon, daañu ko delloo si. Naka lañ koy delloo si? Dañu wax ni zone bi nga xam mooy 12 miles yi, benn bateau dootu fi napp, gaalu loo ci kese moo fi napp. Te loolu suñ ko defee daañu régler 50 % des problèmes de la pêche.
Ñoom nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar gi nag daan nañu rafetlu nañu publier liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk ci wax yi di napp. Ñoom nag ñu ci bare nee na ñu buñ ko gisee dañu tiit, ndaxte gis na ni kon lii moo tax suñu géej gi amatul benn jën.
Ousseynou Diop, Habib Seck, bu ñu jógee ca Ndar ca géej ga dañuy dem ca Fuuta ak coowul suuf diggante Somiva ak borom terrain yi foofu, ndax phosphate bañ fay liggéey indi fa coow. Birame Souleye Diop, ministre des mines, dem na fa gannaaw ba mu àddoo ci problème bi ne danañu xool nu ñu ci indee saafara nu mu gën a gaawee. Ca Matam, Ali Bandel ña ngi ci leeral.
Amul benn dogal bu am solo bi tukkee ci mission ministre bi yore wàllu mine fii ci Matam, waaye li ci ëpp solo mooy partie prenante yëpp daje nañu waxtaan. Étape bu njëkk bi ñeel visite Birame Souleye Diop di bërëb bi nga xamante ni fa la société bi nam amal ay extension am ngir mu jëli suuf phosphate bi ci biir suuf si. Gannaaw bi ñu nemmee ko fi tool yi yem ak fi xeer yi yem, délégation bi daal di wutali Somiva, daje ci biir benn salle ngir doorab waxtaan yu yaatoo yaatu.
Waaw, tey ndaje bi dama am contentement bu rëy ak mbégte déggu ministre bi jël ay matukaay bu am solo pour que problème mine bi mu régler une bonne fois pour toutes.
Mais gis nañ ni ndaje bi ak ni mu guddee yëpp amul benn décision bu ñu fi jël de.
Waaw, xam naa am na amul benn décision bu ñu jël, mais par rapport li ñu tënku tey ci réunion bi, ci ndaje bi, am na solo bu baax, am na solo bu baax. Et puis dañu am yaakaar problème bi dina régler définitivement.
Mission bi nag li ko yëkkati moo di njiitu réew mi nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye mi tabb ministre bi yore wàllu mine, yabal ko mu ñëw ci Matam ngir kon daje partie prenante yëpp. Bam ci noppee nag, Birame Souleye Diop jàpp ni fi mu ne am nañu yoon bi nga xam ne buñ ci awee ñu daal di saafara mbir mi.
Mais li ñu ñëwoon def si mission la woon pour président de la République moo ñu ko sant. Donc on va retourner, dañuy dellu Dakar rendre compte. Mais je voudrais féliciter toutes les parties, toutes les parties. Et on a vu que Somiva, ils sont dans de bonnes dispositions pour également les populations ñi amoon ay désaccord sur fu ñu war a jaar. Soxla na tout éclaircissement, incha Allah on va y travailler ensemble. Non, bu baax a baax, incha Allah rabbi dina am solution, am nañ ci yaakaar. Et puis yéen tamit, pour votre part, li ngeen ci joué yeggale leen ko, ngeen joué ko ci ngir la solution gaaw a yegg si, incha Allah rabbi, parce que wóolu nañ leen ci, ay notable ngeen ci dëkk bi gannaaw liggéey bi leen Yàlla sas.
Ci waxtaan bu yaatoo yaatu biñ doon amal nag, bokk na ci kàddu yi fa jib di kàddu yi ki fi newoon ministre di maire Orkadiéré di Daouda Dia mi nga xamante ni kàddu yu mu rotal ñeel retombées yu askan wi xaar ci société bi di Somiva tax ba salle bi yëpp tàcc ko. Birame Souleye Diop, ministre des mines, jóge ci diwaanu Matam yéeg ci ab roplaan, waaye bàyyi ci gannaaw Somiva mi nga xamante ni ay engins am dara yëngu.
Ali Bandel ñaa, coowu suuf foofu ca Matam, jàpp leen ni it médiateur de la République dafa mel ni foncier rural boobu, coowu suuf bi faral di am ci kaw gi moo ko gën a jaaxal. Demba Kandji lay wuyoo, moom médiateur de la République, ne kalaame yi muy jot, 100 boo jël 65 yëpp ay plainte la jëm ci mbirum suuf. Ba tax gis na ni région bu nekk dañ fa war a taxawal commission domaniale mu liggéey ci ngir ñu bañati am ay jafe-jafe yu ñu mel. Gisit ni yoon loi bi dafa xaw a méngootul ak jamono, ndax 1964 lañ ko voté woon. Laaj ak tontu dox na diggante Habib Faye mi ko dékk micro, moom Demba Kandji, ñu teewlu.
Problème mu suuf la, te xam naa ne ñi ci suuf yi ñuy bay fi mu ne ci lay ëpp, ndax nit ñi ñu ngi yokku, macha Allah, Sénégal a ngi yokku, te li ñu war a bay maanaam 4 millions d'hectares moo am ci Sénégal yépp ci lu ñu war a béy. 2,5 millions yi la ñuy béy fi mu ne, te loolu ay chercheurs ñoo ko trouvé, ñoo ko gis, loo xam kenn du ko weddi. 2,5 millions yi, ah, loolu ñu war a béy, man koo béy nag, su fekkente ni ak nit ñi yokk war cee dund di ci war a kii, su fekkee ñu ngi koy jaay di ko def ay domaine privé, bu soobee Yàlla ci coow lañ jëm, Yàlla bu mu am. Mën naa ni daal 65 mën na ko mat. Day dem ak ñëw nag, waaw, day dem ak ñëw, mais bu ñu jëmee ci nawet ba paysans yi commencé bay, foofu toujours day am ak délibération yi, conseils ruraux yi day am ay problème. Dañoo bëgg gouvernement bi, ah, yi nga xam ne mooy CCOD, région bu ne mu mën faa am. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne dina mën a jëmale affaire bi kanam.
Pexe lay doon.
Waaw, pour mu gën a leer rek. Waaw, ku nekk ci région bi di saytu région bi moo gën nga nekk ci Dakar di saytu Sénégal ak Tambacounda ak Kédougou.
Ku wax waxi tool, wax waxi taw, ndax béykat yaa ngi xaar. Te ci jàngat bu tukkee ci ANACIM, taw bi ren, nawet bi dina teel a dugg ci njeexitalu weer. Taw yi danañu yëglu. Loolu ñi ngi ko tënk ci xët woo xam ni ñoom ñoo siiwal jàngat gi. Di Saprera Yaya Diallo lañ ci àndal.
At mi nawet bi mën naa teel a tàmbali, ndox mi tamit mën naa bari. Loolu moo tukkee ci ab étude boo nga xam ne ANACIM moom moo ko def.
Ren peut-être nawet bi nu mu tàmmee di ñëw noonu lay ñëwee. Peut-être que partie yi nord bi ak ouest bi peut-être dina xaw a tàmbali, xaw a gaaw a tàmbali un peu, mais tout li nga xam ne dafa concerner région de Kédougou, peut-être benn partie région de Kolda, peut-être dinañu am ay conditions lu ñuy wax normal, mooy li nga xam ne moom lañ tàmm di am daal. Maintenant si muy jeexantal bi si càppandar bi, nawet bi gis nañ que ni peut-être que ni dina yéex a jeex. Donc loolu bu ñu ko xoolee, suñ ko analyser, peut-être que nawet bi dina xaw a gudd tuuti. Donc si loolu noonu tamit dafa am li nga xam ne dafa si toftantal, mooy lan? Si bañ defee analyse, gis nañ que ne ndox bi ren dinañ am li nga xamante ne moo yemamaay, ëpp lu yemamaay daal.
Nawet bu teel ak ndox mu bari, surtout ci façade occidentale bi, tax ñu war a jël ay mesures ci li nga xam ne mooy inondation yi.
Ministère de l'Intérieur mu xamante ne moo yore côté inondation, organisation des secours, pour ñu aussi ñu organiser wu pour mun a xam ban weer aussi ban gox la ñu war a prépositionner ay dispositifs yoo xamante ne mun na secourir population bi.
Bu weesoo mbay mi, étude bi tamit wax na ci yeneen secteur yu nga xam ne ndox mi mën na koo impacté.
Bu baax, souvent dañuy fàtte que problème yi souvent di am si pêche bi, naam si géej bi, mooy maanaam côté bu muy sedd, ah, mais souvent aussi dafay am problème yu xamante ne côté hivernage. Donc c'est important aussi suñu bot nappkat yi mën a déglu bu baax information xamante ne météo mu ngi koy joxe.
Étude bi nag am solo lool ndax dafay wane perturbation climatique yi, mu nekk document boo xam ne dina tax autorités yi am information bu baax ngir mën jël décision yi nga xam ne moo gën.
12 at bi Jules François Bocandé dëddoo, footballkat bu ràññeeku, ba tax ca Casamance ñuy amal ay xew-xew yoo xam ni ngir fàttaliku ay jaar-jaaram la. Bokk na ci film boo xam ni Esamay la Panthère lay tudd, te it danañ ko wër ci gox yi gën a mag foofu ca Casamance ngir xale yi gën a xam Jules François Bocandé, waaye it ñi ko xamoon gën ko mën a fàttaliku. Kenn ci ñi defar film bi, Macky Madiba Cissé lay wuyoo. Ñu teewlu ay kàddoom, laaj ak tontu dox digganteem ak Lamine Ba ak Lamine Mandian foofu ca Casamance.
Ba mu génnee àdduna ba léegi, daanaka sargaluñu ko comme niñ ko waree defee. Donc ñu décidé à travers film bu ñu def, ñu rendre ko hommage fii fu mu cosaanoo, muy Casamance, muy Ziguinchor. Mais aussi bëgguñu woon def rek film, ñëw projeté film. Moo tax ñu boole si expo photo, boole si débat bi ngeen gis nii. Ñu ne tamit duñu yem Ziguinchor kese, parce que bi ñu def film bi dañ ñu expliqué ne Bocandé nawetaan la njëkk a football, te mi ngi football Bignona. Ñu ne kon film bi il faut ñu yóbbu ko Bignona. Yemul foofu, ñu ne aussi il avait des attaches aussi à Sédhiou. Ñu ne dañuy dem Sédhiou aussi. Donc après ñu ne dañuy def projection bu gën a populaire, ñu def ko place Aline Sitoé Diatta. Donc muy doon loo xamante ne vraiment dañu bëgg a marquer le coup, def avant première film bi hôtel Kandiandouman, boole si activité yu mel ni mooy photo yi ngeen gis na le yuy wane jaar-jaaru Bocandé bi mu nekkee xale, bi mu nekkee adolescent di football ba nu ko fi Yàlla jëlee. Waaw, objectif mooy loolu, ndax man Bocandé, loolu lu may wax sama doom mooy suñu Sadio Mané, ñun suñu génération.
Ñun Bocandé, parce que dañ nekkee xale, Bocandé c'était comme un, ni ma yàlla baal, c'était comme un demi-dieu pour nous. C'est vrai que tey xale yi boo leen koy wax mënuñu ko imaginer, mais Bocandé à l'époque, xam nga léegi sax am na ay réseaux sociaux, ay téléphones, ki nga faa mën nga ko gis muy añ wala ñu ne la mu ngi dox ci mbedd bi, diw def na selfie. Mais à l'époque yooyu amul woon. Bocandé boo ko gisee benn yoon do mënoo xam kañ nga koy gisaat, te boo ko gisee day mel ni c'était quelque chose d'irréel. Man ba mu nekkee xale am 6 ans, après Sénégal Zimbabwe, Bocandé ñëw suñu koñ juste après match bi di seet si doomam Eric. Mais c'était quelque chose de l'enfant que j'étais, xale bi ma nekkoon mënul fàtte image boobu ba léegi.
Seen ngeen ci mbooloo mi Aliou Cissé, sélectionneur national, entraîneur équipe bu Sénégal, moom la ñu darajaale xew-xew bi. Ñu teewlu ay kàddoom, laaj ak tontu it dox digganteem ak Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Fierté ak contentement, parce que tey bu ñu waxee Jules François Bocandé, ñu wax Ziguinchor, ñu wax équipe nationale, ñu wax Casa Sport. Dafa fekk nag tamit ni que man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Jules nekk nit koo xam ne vraiment référence la ci ñun. Ñun suñu génération, je pense que tey bu ñu joué football, c'est grâce à Jules François Bocandé. Tey nekk parrain bi, vraiment fierté la, honneur la vraiment pour man. Di ñaan Yàlla vraiment nee na ko suuf sedd ci kawam, que vraiment que lu mu perpétuer en tant que joueur, mais en tant que homme, génération bii di ñëw nii ñu continuer aussi di s'inspirer ci loolu. Mais di def li ñu nekk di def nii rek, c'est-à-dire que par moment di rappeler que c'était quelqu'un qui a beaucoup contribué dans cette région, dans cette ville-là, dans ce pays-là. Il ne faut pas non plus que ñu fàtte leen, parce que c'est important tamit de tout le temps suñu jàmbaar yi nga xam ne xeexal nañu suñu réew, xeexal nañu suñu drapeau, xeexal nañu suñu askan. Je pense que c'est important ñu leen di valoriser, buñ leen fàttee. Tey maa ngi wax ak autorités yi justement pour wax ci stade bi nga xam ne mooy stade ex stade Nema, actuel stade Jules François Bocandé, vraiment que autorités yi def seen kéemtalaay kattan pour que justement stade bi ñu mën ko rénover le plus rapidement possible en honneur de Jules François Bocandé. Waaw, je pense que am na lu bëri loo xam ne moo ñu lié du rasta yi yëpp. Je pense que région bu ñu lié, c'est important, ville bu ñu lié, c'est important. Le Paris Saint-Germain nous lie. En réalité, sama parcours ak parcours Jules xawuta différent tout le temps. Il a été capitaine de l'équipe nationale du Sénégal, j'ai été capitaine de l'équipe nationale. Il a été entraîneur de l'équipe nationale, je suis entraîneur de l'équipe nationale du Sénégal. Il a joué au Paris Saint-Germain, j'ai joué au Paris Saint-Germain. Donc je pense que lenn rek xëy na moo ñu différencier: moom am na chance jouer Casa Sports te man awma chance jouer Casa Sports.
Ci wàllu football ba léegi, bi Sport Academy bu Sénégal ak FC Barcelone lëkkaloo dox seen diggante. Xaatimoo nañ 5 at yoo xam ni dañuy jàppalante. Ñu jàpp rek ni ci wàllu formation tout tànk yi, entraîneur locaux yi dina ci bokk. El Hadj Abdourahmane Dieng moom mooy président académie boobu. Yëkki na kàddu yooyu ci teewaayu Bernard Villa, di directeur technique projet Barça Afrique.
Bi mooy voyage jëm bu njëkk pour ñëw xool nan la ñuy liggéeyee et puis ñu def xool benn programme bu ñuy établir pour former suñu entraîneurs yi, former suñu jeunes yi. Donc loolu mooy objectif bi. Et biñ ñëwee ba léegi, donc gis nañ ne kontaan nañ ci liñ fi gis et xalaat nañ ne mën nañ ànd, mën nañ dem ak ñoom fu sori. Comme ni mu ko waxee sànq, ñoom ab projet bi dafa concerné dëkk, ñetti dëkk, mooy Mali, Sénégal ak Côte d'Ivoire. Donc ñoom ñooy coiffé loolu. Ci loolu la ñuy liggéey pour dimbale académie yooyu ñu egg benn niveau bi. Liñ ci séntu nag mooy fex former xale yoo xam ne ñi ci am chance mën nañ intégrer Barcelone, mais ñeneen ñi mën nañ dem ci yeneen pays européens yi.
Club amateur yi moom nekk ci jafe-jafe. Ñenn ci ña ca bokk jàpp nañ ni am na lu des, rawatina ci direction technique régionale yi ak subvention, maanaam koppar yu ñu leen war a jàppale. Si ndaje mu matale assemblée générale bu ñu amal ca Kaolack, Abda Ath sàkku na ci kilifa yi ñu indi ci ay saafara. Ñu teewlu.
Fii amateur ñi nekk ci Sénégal dañoo sonn te ñoo am rôle bu mag a mag bu ñuy jouer ci xale yi, ndax mun naa wax ne des dizaines de milliers de jeunes ñoo nekk suñu loxo, ñu leen di encadrer ci football bi ak ci àddina. Damay wax sax souvent immigration clandestine bi gars yi di wax souvent, doo ci dégg lu bëri. Déggu naa ci benn bu Saint-Louis rek, mais bëriwul li ñu ci dégg ay xale yu nekk ci fédération affiliés dans les clubs. Donc président yooyu ñu ngi jouer un grand rôle sur le plan social bu weesoo football bi. Mais football bi nag métti na métti boo xam ne bi Booba léegi am na ñu ngi ko doon muñ nag. Bi ñu amee yaakaar ne fédération bi mu amee retombée coupe du monde, coupe d'Afrique, coupe U20, U17, football féminin, lu ñu jël ko ba beach soccer yëpp, alors danañu xaw a noyyi tuuti. Mais peut-être li ñu jox aussi lu dérisoire la par rapport ak li nga xam ne moom lañ jot. Ci loolu lañ doon teg comme problème, mooy problème bi gën a mag. Bëri na lu manqué, formation bi amu fii, détection bi amatul ci région yi, transfert joueurs yi que encadré wuñ ko. Da ngay former sa joueur, club professionnel bu ko neex mu jël ko, te dafa am règlement yu ko régir au niveau de la FIFA, CAF, yoo xam ne tous les clubs amateurs, c'est des clubs formateurs. Normalement ku ci jël sa joueur rek war na ci am ay retombées, amul. Fédération bi gis nañ aussi que peut-être que li ñu doon reproché fédération bu njëkk bi mooy temps ñoom Mbaye Ndoye ba tax ñu créé woon le cadre de concertation des présidents de club, ba tax ñu dem ci norme comité de normalisation, mooy ñooñu dañ doon focaliser wu ci équipe nationale à bàyyi football bi à la base. Ñii ñëw nii aussi ñoo amoon yaakaar dinañ ko def. Du ma wax defuñ dara nag, am na lu bëri ay jéego yu ñu def, mais dafa tuuti par rapport ak football bi fi mu toll léegi. Dafa metti, cher. Daanaka ñi nga xam ne ñoo ci nekk yëpp mooy ay jàmbaar ñu fa des, ñoo fay des. Kon jàpp nañ ne aussi bu dee wax yow kenn, xëy na duñ la déglu, mais bu ñu booloo nekk benn, ñoom ñoo xam ne lii mooy suñu préoccupation, vraiment je pense que appartement dañu déglu, ñu mën a waxtaanee affaire bi.
Kaddu Abda Aaj yooyu, Ousmane Dem, Thierno Diallo ñoo ko taataan ca Kaolack. Loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi. Ñu leen di ñaanal fanaan jàmm, jërë ngeen jëf.